Asalaamualeykum Baye Jili, noo ngi lay nuyu, di nuyu ñi nekk ci biir ñëpp ci taxawu bi, te mu yitte joo xamante ni ci coobarewu la ba ngeen coobarewu jëme ko ci suñ jëmm ju xeebu ji ngir Yàlla ak yonentam bu tedd bi ak islam ak taalu bi ak Cheikh Ibra Fall Babul Muridina. Maa ngi sant suñu sang boobu nga xam ne tàbbi na ci liggéey bi. Liggéey bi tàbbiwu ci ngir man, daf ci tàbbi ngir soññee ak wane yéeneem, waaye ñun ñoo ko war a jàppale, ñun ñoo ko war a liggéeyal, muy sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Sakkoor moom Cheikh Ibra Fall. Waaye nag maa ngi moom dañuy kenn, su ma limee jum, waaye maa ngi nuyu ñi ci biir ñëpp, di soññ ñëpp ci jamono ji ni ak taalibe yàqoo, di ci soññ sama bopp, di ci soññ mbokk taalibe yëpp, ci di soññ ñi dëkk Touba, di soññ ñi dëkk bitim réew, di soññ sama bopp ci taalibe. Ñu delluwaat ci ak taalibe, xam ne mooy maye dara, ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee, te Serigne Cheikh jëmb di ko dunde noonu ak njabootu Cheikh Ibra ak Cheikh yëpp. Noo ngi sant di ñaan képp ku dib taalibe nga seetaat sa taxawaay, seetaat sa toogaay, seetaat sa waxin, seetaat sa doxalin, te xam ne wéy ci ndigal, bàyyi ay tere moo ñu dimbali. Te gis nañ ne ndigal yu bare bari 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 xel lañ ciy doxe ak xalaat ak wéye sa xelam bopp ak sa yittey bopp ak sa bëgg-bëggu bopp ak sa gis-gisu bopp. Ab taalibe nag dana am xalaati boppam ci leneen lu dul lu sëriñ bi xalaat, dana am gis-gisam ci leneen lu sëriñ bi gis, waaye bu sëriñ bi gisee moo war a doon gis-gisam, bu xalaatee moo war a doon xalaatam, bu sëriñ bi ne lii laa yëg, loolu moo war a doon yëg-yëgu sëriñ. Mu gis naa fu Sëriñ Tuubaa wax ne fa kullu man yaxuulu li cheikhin lima fala yanaalu nafa fi ma adama, fa kun jahula suma kun faqira bi xadrati la cheikhi taxwi nuura. Fa kullu man, képp koo xam ne yaxuulu wax nga li cheikhin ñépp ab sëriñ lima lu tax, fala yanaalu nafa fi ma adama, nee na moom de ci li ñu xam kooko de du laxa njëriñ na mukk. Kon fa kun faqira, nee na ab sëriñ da ngay doon ku ñàkk fi kanamam, loo mën a ñàkk, loo mën a am bu teewee bul ko am, loo mën a xam bu teewee bul ko xam, bu kàddoom teewee bul amati kàddu, bul amati xam, bul amati yëg. Mu ne bi xadrati la cheikh, boo teewee seen kanam kon tax wi nuuraa di nga laxa leer. Taalibe gu jëkk googu nga xam ne ci la sëriñ bi ànde woon ak mag ñi ba gërëm leen ci, nañ ci dellu te bañ a am yëg-yëgu arab, bañ a am yëg-yëgu nasaraan, bañ a am yëg-yëgu ceddo. Ndax ñett ñooñu li ci am njëriñ buñ ko jëlee, li ci amul njëriñ nañ ko teg fee. Xam-xamu nasaraan am na njëriñ, waaye nag la ca am njëriñ la ñuy jël. Xam-xamu arab yi am na njëriñ, waaye nañ ci jël la ca am njëriñ. Xam-xamu ceddo fii la cosaano am na njëriñ, waaye nag nañ ci bàyyi la ci amul njëriñ te jël la ci am njëriñ. Te nit ñi nag dañuy bëgg dund nasaraan dëgg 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 ci nasaraan, dund ceddo dëgg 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 na ceddo meloon, dund arab dëgg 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 ci seen civilisation ak seen yëg-yëg, bàyyi seen bopp. Te sëriñ bi lim ñu jàngal jaare ko ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, wan ñu ko ci nan la taalibe war a def ak kilifaam. Loolu lu leer naan ñëpp la. Danañ ci defaat ay waxtaan, defaat ci ay soññee, defaat ci ay yëgle, soññaat ci sunu bopp, soññ ci mbokk taalibe yëpp ci kii fi nekkal sëriñ bi muy sëriñ Mouhamadul Muntaxa. Suñ demee ba mu ne xool leen ci man, am na lu jot nag, waaye dafa mel ni la sëriñ ba dindi woon ci ñun ñëpp ca mag ña fekkoon ko fi dindi ko, dafa mel ni ñun ñoo ngi koy delloosi ci sunu bopp ndànk-ndànk. Te buñ demee ba mat ba ñu ber ak taalibe nële di dundaat la fi sëriñ bi dindi woon, la ñooña daan gis rek la ñuy gis. Xéewalam yi nag ak Yaatu mbiram ak darajaam ju bari ji bum ñu nax. Cheikh Abdou Lahad wax na ko, ñu bari ci njaboot gi wax nañ ko, Sëriñ Moustapha Salihu, yàlla na fi yàgg yàgg te wér, wax na ko. Nañu seet sunu wargar ci sëriñ bi te bañ a wéy xéewalam yi, wéy darajaam ji, di ko tuddoo, te lépp lu mu bëgg ñu teg ko fële. Te ak taalibe rek mooy maye dara. Maa ngi ci soññ bokk taalibe yépp, di ci soññ jullit yépp. Danaa ci defaat yeneen waxtaan. Li sax waroon naa ci waxtaan ak Baye Jili ak sëñ Joxaane ak sëñ Abdou Mbaye ak ñoom Cheikh Fall balaa ma koy waxaat. Waaye nag dama toog dégg Baye Jili ni mu soññee rek, soññ bi dikkal ma, ma soññee. Waaye maa ngi soññ sama bopp nag laa ci jëkke. Nañu góorgóorlu ci sunu doxalin, nañ góorgóorlu ci sunu waxin, nañ góorgóorlu ci sunuy xalaat. Doxalin yépp sëriñ bi leeral na ko, waxin yépp ya ca gën sëriñ bi wax na ko, defin yépp ya ca gën Sëriñ Tuubaa def na ko. Kon nañu góorgóorlu te moytandiku werante bi ak xuluu bi ak ŋàññante bi ak xëccoo daraja bi ak tollalante bi ak kenn ku nekk foog ne li sëriñ bi def ci yow defu ko ci kenn. Ndax damay dégg ñu naan sëriñ bi defar na ba kenn ku ne bëggoo di sa morom, waaye loolu dafa am nu ko nit ku yiw war a dégge. Waxul ne sëriñ bi dafa defar ki ba kenn ku ne defe ne yaa gën sa morom, déedéet. Kenn ku ne lim la defal dafa doy sëkk, mat sëkk ba bëggoo di sa moroom, loolu la ñu wax. Waaye boo sañoon sa moroom di sa kilifa, ndax yoonu murit kilifa yépp kenn ku nekk bu masaan gis moroomam da koy xoole Sëriñ Tuuba. Njabootu sëriñ bi it ñoom seen jëmm biñ fi nekk ak ñii fi nekk te ñu leen di roy, kenn ku ci nekk bu gisee kilifaam da ngay jàpp ne sëriñ bu mag bi la gis. Ñun taalibe yi nag nañ góorgóorluwaat te yaraat gone yi, yaraat sunu bopp. Yar gone yi nag boo ko waxee dañuy defe ne da ngay sikkal gone yi, waaye gone yi sikk nekkul ci ñoom. Gone yi li ñu gis mag ñi di ko def ci biir, di ko wax ci biir kër yi, buñ génnee lool la ñuy def, loolu la ñuy sikk gone yi. Waaye mag ñi ci biir kër yi ñooy wax la tax gone yi mel noonu. Waxuma nag mag ñu mage ñi, mag ñu magewul yi laa wax la ñuy wax. Ndax gone boo ko ne yarul te yaru woo du yaru, boo ko ne bul saaga tey saaga du dana saaga, boo ko ne bul xeex tey xeex dana xeex. Lépp loo koy digal te defoo ko du ko def. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp.